Loolu moo ci am. Yeneen boy yi ci des tamit dañ ñëw di yuuxu, xam nga nit ak sëriñam. Duñ nangu nit gis ma ak ay police xaw ma. Mais loolu garaawul parce que man masuma bett.
Bettu la sa jàpp?
Non, motu bettu ma.
Da nga ko doon xaar.
Xamoon naa ko man quoi, xamoon naa ne.
Mais yow defoo dara déjà, wax nga ko, du vidéo, du diffusion de fausse nouvelle.
Waaw, Mais Oustaz Assane Seck, lu mu def ci kaso bi? Lu mu def?
Deful dara.
Ah.
Kàddu la yëkkati rek.
Ah, léegi Waaw, yëkkati na kàddu.
lu mu xalaat.
Ah, Pape Alé Niang bi ñu koy jàpp, lu mu def?
Deful dara.
Waaw, léegi man ma nekk ci dëkk bi, duñ jàpp ne man duñ ma jàpp man.
Li nga nekk Pastef la moo tax, parce que ñëpp ku nekk Pastef da ngay wax ne maa ngi xaar ñu jël si ma.
Ah waaw, man daal bettu ma. Billaay.
Li nga fa jot a dund, xiifal gi ba léeg-léeg sax.
Waaw, li ma fa jot a dund.
Am na ñu la daan tàgge naan dem naag demul, ñenn def démenti. Lan nga fa dund loo xam ne mënoo ko fàtte.
Waaw, li ma fa jot a dund, xam nga dafa am Kaso ñaari partie la. Garde à vue moom moo gën a metti lañ wax ci kaso. Man nag sama garde à vue vraiment mën naa wax metti na mettiwul, parce que boo duggee foofu da ngay fàtte mbedd mi, parce que temps boobu ñi ngi jógee ci amad yi. Ñi ngi jàpp nit ñi toujours, ñi ngi dugal ay nit, ngay laaj yow loo def di kii, ñiy gaañu fii, loolu ngay nekke quoi daanaka. Ba da ngay fàtte sax li ci biti quoi, dootoo amul visite, amul dara lu lay fàttali ci biti. Après boo jógee foofu lañ ma yóbbu prison. Man nag dama toog ay jour nelawuma, te man sama dënn baaxul. Samay bakkan baaxut. Man saxaar bu ndaw bu xeeñoon fii, tant que génnuma daw fii du ma am jàmm, damay fat. Léegi loolu nag def na 4 fan yoo xam ne sanguwuma, nelawuma. Ba pare man dama xibon. Nit laa boo xam ne sama papa mage na ma defe naa 80 ans, doomu mag laa. Su changement climat rek bu amee rek man damay tëdd. Voilà, coono yooyu nag moo ma demoon ba ma feebar nag. Waaw, ba juge bi sax mënuma woon a entendre daanaka. Sama entendre dañoo négocier rek, lijjanti ma rek gaaw yóbbu ma pavillon. Parce que sonnoon naa nag carrément, boobu feebar naa. Léegi ma dem pavillon, pavillon laa nekk, nelaw fa ay jour nag, lenqale ko tuuti. Voilà. Léegi nag après nag laay doog a nekkaat ci jeu bi, di xam lu xew di lii ci laa gisaat lu ma naqari, ma daan def grève de la faim, voilà.
Pavillon spécial noo fa nekkee woon ginnaaw feebar beeg yooyu, xawoon nga conscient?
Waaw, non, pavillon moom xam nga fu ñu foofu presque mën ngaa wax kaso la, mais nekkul kaso comme kaso yële, dafa nekkaale hôpital, da ngay faju. Ci biir la Dantec la nekk, hôpital la Dantec. Voilà, foofu moom mooy pavillon, mais kaso la, mais moo xaw a gën a kii daal, parce que malade, kaso malade yi la. Donc kaso malade yi mënoo ko yamale ak kaso yi nga xam ne nit ñu wér ñi la. Loolu moo ci am, mais nag neexul nag. Parce que nit moom fi léegi ñu ngi la tëj, nekkoo fenn ak sa sago rek, neexul, voilà.
Yaa ak Ousmane Sonko daje ngeen pavillon?
Non, Ousmane ñëwul pavillon.
Ñëwul pavillon spécial.
Ousmane kii lañ daje, réanimation lañ bokkoon nekk.
Réanimation ngeen nekkoon. Voilà, réanimation bi dafa am lu fa jot a xew loo xam ne ñu ci bari ñu ngi ko doon polémique. Yow yaa fa nekkoon, mooy wàllum bi nga génnee naan Ousmane Sonko moo daan yor télécommande yeeg yu ni mel. Loolu nan la demee woon?
Non, loolu ñoom Madiambal moo koy jéem a manipuler, mais demewul noonu. Xam nga ñoom dañ ne Ousmane Sonko doon na seetaan télé bi. Dégg Madior Fall wax ne dindi nañ ko ci liste yi. Voilà, ñoom ñu bëgg a def loolu argument. Jour boobu fekk maa ngi ci interview, ñu laaj ma, ma ne leen man de bi ma nekkee foofu jàpp naa ne waru ko mën a yëg, parce que man amul lenn lu daan yëg nekk Sénégal lu ma yëg. Maanaam ci loolu laa doon expliquer. Après nag ñu naan noo kon day seetaan télé. Lu tax muy seetaan Waaw, non, mais réanimation ñoom moom moo lay wax ne ñun ay journalistes yu xamul dara lañ yor.
télé? Mi ngi xool.
Madiambal ni mu toll ak li muy incarné ci xam-xam. Nit ku nekk réanimation, médicament bi lay gën a faj mooy télé bi ngay jàkkaar lool.
Di ko dégg.
Waaw, boo dégg, xam nga boo nekkee fenn waxoog nit kenn, gisoo kenn te seetaanoo télé, pour nga dem coma sax day gën a yomb. Mais boo nekkee di gis ay image, ay écran, loolu pour nga dugg coma day du yomb. Loolu dafa bokk ci te même boo nekkee dans le coma, télé bi day man rayaa moom foo nee nii xool télé ngay njëkk a gis. Parce que télé bi moom 24 heures sur 24 nii lay tege sa wet. Parce que moo daf lay faj quoi, daf lay indiwaat ci àdduna bi, ngay xam, ngay gis ay image, da lay indiwaat. Mais bu ñu la jëloon tey dugal la fa nga xam ne gisoo télé, gisoo nit, mais man nga sax jële feebaru xel. Mais ñoom xamuñu woon ne nekkati yow raya da ngay jàkkaarloog télé, ñu ne waaye lu tax muy seetaan télé. Voilà.
Kon noonu la mbir mi demee.
Loolu rek la woon, mais ñoom moom dañoo xamul dara rek.
Sa digganteeg Madiambal day am ay problème?
Non, Madiambal amuñu benn problème.
Lan moo dox seen diggante yi ñaar?
Madiambal, ah, man de aw maag moom benn problème. Xanaa daal nag nekk ci penc bi bëgg ñu gëm looloo xam ne du dëgg. Man ma bokk ci ñiy résister ne ko lii du dëgg. Ak samay argument. Loolu lañ jote de, mais mosuma ko tudd que dañu séq dara ci àdduna man ak moom. D'ailleurs sax sama mbokk la.
Madiambal?
Waaw.
Nu ngeen bokk?
Yaayam sama mbokk la. Ki yor yaayam actuellement nii sama papa la ci man presque, Baye Goto Ndiaye ñu ko mu yor yaayam. Am ak yaayam ay doom yu rakki Madiambal yu bari moo leen jur. Kooku sama mbokk la. Ñu ngi dëkk Pekes. Te nu mu tuddati, sama mag bu góor am na soxna bu nga xam ne ñaareelu soxnaam moom ak Madiambal ñoo bokk benn way jur bu jigéen. Donc kon kooku mën naa wax ne sama mbokk la.
Amoo ay problème personnel?
Amuñu benn problème personnel, amuñu problème. D'ailleurs sax man bi ma nekkee ci kaso bi am naa yóbbanteem.
Moom?
Waaw.
Dafa am lu mu la yónnee?
Non, nuyoo rek.
Nuyoo.
Mi ngi may seet, mi ngi lay nuyu, ma ne ah waaw. Loolu baax na ah.
Ku mu yónnee woon?
Sa xarit.
Kan la ci?
Non, bàyyil noonu, wul tudd sa xarit bi ma doon laaj léegi rek. Am na sa xarit bu ñu bokk man ak yow.
Waaw.
Tam bokk ci waa boor bële.
Waaw, moom fee la bokk moom.
Tey sama xarit lool nag moom vraiment.
Ndeysaan.
Waaw, moom ñëw na ne ma Madiambal gis naa ko France. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ah, wax na la ana sa waa ji moom de. Man ma ne ko ah waaw, mu ne nee na mi ngi lay nuyu, ma ne ko nee ko maa ngi koy fay. Voilà, mais loolu.
Fa ngeen yem.
Loolu rek lañ seq.
Ci wàllu Adji Sarr, coow yi dafa bari woon ba yow mii ñu plaintoon la, wuy ji nga?
Non, plainte boobu amul.
Amul?
Waaw, man Non, amul.
Ak ñi ko jot a bind ci journaux yeeg.
Amul, parce que man yëguma ko. Foofu laa ko yëgee woon, ñu ne man nañ la plainte. Te biñ ma ko waxee, première question bi man laajoon waa ji, loolu laa gëmoon. Dama ko ne man Adji Sarr lan laa war a joteeg moom?
Ba mu lay plainte.
Waaw, parce que aji moom man mosuma ko wax da ngay fen, mosuma ko wax waxoo dëgg, mosuma ko wax benn wax boo xam ne man bu doon sama rakk bu jigéen du ma ko wax. Dëgg la nag, dafa am yu muy wax yoo xam ne gëwuma ko. May ñëw di ko weddi ak samay argument. Arrangé wu ma ko, mais du question que ne dama koy tooñ. Voilà, loolu moo tax man gëwoo ne dina ma mën a plainte.
Jotagoo plainte?
Non, aji moom mënuma plainte. Vraiment.
Mënuma plainte ci lenn.
Aji man am na at sax man soxna aji laa ko daan wooyee.
Lu tax nga koy woowee soxna si?
Ah non, dama ko gisoon mu muuru rek, ma gis ko, ma ne ko soxna aji, mais comme dama ko gisaat muy TikTok ak yooyu, ma bàyyi soxna bi quoi, ma defee ne ma xam ne aji disquette la quoi.
Bëggoon naa nga wax Sénégalais yi, lu dul politique, ban relation nga am ak Ousmane Sonko?
Bu dul politique?
Waaw.
Waaw, Ousmane de ci politique laa ko xam. Mu nekk nit ko nga xam ne tamit maanaam man buñ jëlee politique teg ko nële, nag nit ku ma naw la ci ay affaires yu baree baree bari yu bokkul. Lenn li ma ko njëkk a nawee mooy nit ko nga xam ne mosoo dem daara, mosoo dem benn daara bu la sa parent mos a yóbbu, jàng nga ba am bac, ci sa volonté bopp nga dem yóbbu sa bopp daaray alxuraan. Fekk boobu yaa ngi université, vacances day jot, ñëpp ñibbi, yow nga lal ay basan ci classe bi di ci fanaan yow kese di lijjanti loo lekk. Te fekk booba jamono boobu mënoon nga dem di doxaani, mënoon nga dem di baali. Nit kuy xale bu góor bu am bac, am na leneen luy nekk sa xel dul ay affaire u jàng. Ñun ñii nekk ci daara ji sax, âge boobu Ousmane Sonko bi mu ko amee, ah vraiment nante nantelu moo ñu gën a doon quoi, ay xam football, xam joueur yi, jéem a dund ay xam rappeurs yi, xam àdduna bi daal. Moom foofu la toll, dem yóbbu boppam daara alxuraan, fexe ba mokkal. Bi ma ko njëkkee di dégg nag, loolu mënuma ko woon gëm. Dafa ma jaral nag bi ma déggee ñu ne Sonko def na loolu. Gëwuma ko.